Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin, julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan. Allahu rabbul alamin laay tàmbalee man mat lamin, julli ci xayril alamin tey tagg ngeen ji ilimaan. Danaa fi junj ay mbiram lu néew nu tuut li ma ci xam, xooma asaka asakaam yàllaa xamoon rek lu mu doon. Danaa la wax fonku sunnaam, li tax mu doon ngeen ji imaam, ak ni jëmam ni roog ju daam, ak ni meloon ci alxuraan. Danaa la wax ci ay tukkeem, danaa la wax ci ak ajam, danaa la wax yit kóllëreem, danaa la wax subaam ba ngoon. Seex Abdu Xaadir sang bii laa bëgg a way man donga bii, ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkuloon. Ku mas ni jàkk nag ci moom sag jaaxle jeex seex jiili moom. Ku mas di tàllal ay loxoom dootoo jógaat di sàkku ñaan. Ku toog fi moom sa xel mi dal ngir ñépp daal lay bàyyi xel. Day daa di féexal yow sa xol, laaj la ba laaj la say cosaan. Kooku diwa moo ana diw, nga daa di jaaxle naa ko diw, mu daal di lay gàggante yow, leeral la nag loo xamuloon. Xam nga li tax mu doon imaam, dafa bëggoon xayral anaam, sëñ bi ko fal xayral imaam. Danaa la wax nag kañ la woon, bis bam ganee adduna moom, fa la ñu naa Daarul Halim, moom la wolof yi waaye ndaam, Seex Abdurahmaan ma nga fa woon. Muy ñetti fan ci utam xarit, sëriñ bu mag bi ni bërit, ni nañ ma wool sama xarit, am naa fi gan gu doy kiimaan. Nañu ma wool Ceerno mu ñëw, ma wax ko lool mësul la xew, fenn fu dul fii Ceerno ñëw, lii la ko yónni daa di ñaan. Danaa la yónni nga tudd gan gi sa yoon wi na gudd, ngir loo dajeel duñ ko tudd, yawmal xiyaam du gis safaan. Ku gane addinay ramu, waxtu wu màggee di ramu, nu xam ni gaynde daa yemu, ba muy dikk la seddu woon. Moom bu newoon tey Indochine, foo xam ni fii kenn du ko seen, jar na ku ne jaay sa cosaan, ba teg ko bët sàkku ci ñaan. Lii tax ku juddu seeti ko, ku faatu it ñu wooyi ko, Bàmbaa ko wax nu topp ko, ngir ku mu jullee nga dem jinaan. Kon nag bu nekkee fii fi nun, di nu defal li gën ci nun, nu war di sant Yàlla nun, mënoon na koo wàcce feneen. Wax nañ ni suuf su ceer na aw bam koy tuddi nit ku faaw, danañ la jéggal kon ku ñëw ci màggalam gii dem jinaan. Yow lu la raw ca ak dundam, sàkku ko tey ca ak dëddoom, ngir jëmm jee dem waaye ruum mi ngi ci leer yi tey di naan. Ndéem fekke woo Seex Jiili yow, jaara ci yoon wilem waaw, mooy jaamu Yàlla ak jëfu yiw, kon fuñ ko seen daañ la fa seen. Yonen ba dem na ati at Seex Bamba feeñ ni ko tëwit, di tagg rekk noor ak nawet, baraw bu seyri ak xasaan. Seex Abdu Xaadir dem na tey, cey nag bu doon dundu ba tey, moom bu demeet jëf yaa ngi fi tey, royal ci jëf yi mu jëfoon. Xaaral ma wax la ay jikkoom, ndax lee nga topp ay jikkoom, sunna si kët daa ami góom, ngir moo ko daa faj du keneen. Muhaamalatu naasi nag li mu ci def moom lépp a jag, masul di sàkkal kenn dig, masul di yéena nit safaan. Kër yépp yépp am fi moom, daa mel ni diine moo ko moom, daa mel ni daa yorub pusaam, daa mel ni moo wuutu yonen. Moom amul ak kër gennu dig, ku ñëw mu may la du la dig. Diine ji tey ñàkk na ñëg, lislaam ji ñàkk na mbalaan, ni mu meloon ci sunna si, bu doon dugub mooy suuna si, doonu ci tiñ mbaa ab basi, daa mel ni gopp bi la yoroon. Sunna dafay ay xeeti xeet, am ci yu tondu am yu xóot, am ci yu rëy am ci yu tuut, Seex Jiili yépp la defoon. Danaa la jox menn misaal, tabaski gi laa lay misaal, sunna yi metti duñ ko laal, sunna si koor moo jiitu woon. Seex Jiili yow ma tarwiya daana ko woor woor arafa, yii yépp na nga ba ko fa.
Te naa damay roy man yonen, yonen ba nag lum saxaloon, Seex Jiili def ca lam manoon. Danaa ci lim lu tuuti man, sunni yu dëgg nag la woon. Li nit ñi ñépp sàggane, bàyyiwuma mag ak gone, Seex Jiili moom fii la mane. Képp ku ronu asamaan, mooy fonk ëpp dël bañ a wor. Moom lum la wax fayee ko bor, moom lum la dig loola la nar. Lii rekk a tax mu néewi noon. Waxtu mbooloo may daje, muy julli xiit mbaa ñu daje, mooy jëkka teew ajuma ji, kenn du ne nan xaar ilimaan. Tabaski mbaa ak korite, ca laa ko gën dina wati, kenn du ni moom laay neggati, otoom bi moom ngay jëkka seen. Saa bu desee 10 minit mu ni gede na jege kat, ngir weñ gi mën naa sikk kat, wala mu paan yeexu doxiin, randiw du randoo ci moom. Sey tey ku koy sàkkal moroom, ci nii mu daa jaamoo boroom, yaay dàq wër aw war waraan, ngir ñaari mbir yi ñoo fi am, wama umiroo moo fi am, wama xalaqtu ñaareelam, Seex Jiili fii la ma ne woon. Ku ñi la moom su niyu la, farata dañ koo jëllale, ngir kenn du man ci naafi la, farata jenn mën a neen. Toogiin wa lépp sunna la, waxtaan wa lépp sunna la, xam naa ne jenn jëmm la, ju kenn xamul woon lu mu doon. Julli ci mbooloo lim ci am, mësuma dégg ku ko am. 50 yu teg juróom, lii la ñu nekk ak moom waxoon. 23 at it la jiite, mës la wuute kat, lu dul ba muy aj Màkka kat, muy weeru aj woowale woon, ak ñetti fan ya sun boroom waaja la jëmmam jooja moom la jiitewul julli juróom, taxul mu faat ko benn yoon, mësula faat waxtuy juróom, ba nii mu wuy jee sun boroom, julli na ba mat sëkk moom, ba Yàlla woo ko xeliin. Dibéer ji nu ko mujj a gis taxul julleem ga genn des, mënta taxaw ngir yoru tiis, taxul farata jenn neen. Wéra di day yokku wéram, fu mu toog ma ngay sàkkuy ngërëm, jaamu ga dang ko daa yërëm, du tay mbaa mu jàmbatoon. Te nii mu mel ci ak magam, baat yeneewee ña ko xam, nee nañu lii moo masa am, sunnaam si moo leen ci mënoon. Fépp fu mas noddu masa jib, du nangu ab baat di fa jib, nee na julit bu ne ci jub, sa contrat nga signé woon. Bu noddu daanoo it jógal, jàkka ja dal di cay jawal, ku buur bi wooni la ñëwal, nga naa ma àggale du yoon. Nee julli daa am ñetti xeet, te ñetti xeetam yépp a xóot. Cet digg am na, am na baat, kenn mënta topp ñetti yoon. Njëlbéen waxtu dafa am, te digg waxtu dafa am, ba ba catal waxtu itam am na ci ñoñ mooy seen defiin. Seex Jiili nee na bopp bi moo ko gënal yow donga bi, jéema la roy sa sang bi, fuñ nodde jullil dem sa yoon. Gannaaw sa waay mooy ilimaan, bu nee ca bopp ba du kiimaan, maamum na topp ilimaan, wago du wuuteeg bopp yoon. Ku ne na roy cib sëriñam, Seex Jiili moom lii di mbiram, fu rab wa nee tëll mu jam, te mës la mooy nag benn yoon. Kër gu ne daa am luñ fa miin, kër Jiili julli lañ fa miin, ak sunna xayril xaalamiin, moo tax ñu def ko ilimaan. Nim fonke julli xam nga ko, boo ko xamul ma wax la ko, ubbil sa nopp diglu ko, ma wax la nim ko yite woon. Amoon na bis muy taw di taw di taw di taw di taw di taw, ba fépp taa ba ni xelaw, foo joggi mel ni ak sayaan. Nit ñaa ngi ko naa jullil ca biir, ngir fépp fépp dafa niir, te taw bi daa bari te foor, te daa ronaat mi ngi ngëleen. Mu jël paraapileem firi, di xuus ca wal may ter-teri, kanam ga leer di ler-leri, tisbaar la woon, Baxdaat la woon. Ba mu jullee ba ñëw mu ni, yére yu tooy du moo tane, yére yu ñuy xoyam ma ni, nan jaamu rabbal alamin. 78 muy gelaw, ba kenn du gis foo manaaw, ajuma jooja cey la xew, Tuubaa la woon di takkusaan. Seex Jiili toog ca patoom naa jàng leen yéen yaa salaam, bañ ne ëllëg mu mel ni daam, ngelaw du ngantal ilimaan. Seex Jiili bam jullee ba ñëw, nee seelu naaj seelu ngelaw, muy wis wisal nga seelu taw.
Mbalkam yonen ba doo ca naan. Naajul tewul te gelawul, te sun boroom daa leblewul. Fuñ na datee nanu jubal ca jullikaay ya benn yoon. Waxtaan wi moom gannaaw du jeex, ndigal li moom bu nu ci yeex. Julli gi doo toog rekk ba féex, Maxtaar mi xam nañ lu mu doon. Seex julli julli sunna ga, ca ngay gënee yéem farlu ga. Ku faatu kaak ku juddu ka, du tax mu soppi lam naroon. Magam ju baax ja soxna may keroog ba muy wàccub liggéey, ba fekki Xaadim ngën ji baay, taxul mu soppi aw doxiin. Doomi sëriñ bi ñépp a ñëw di jaale seeg di yéem li xew. Donga yi yépp ñi ngi ko ëw. Ma wax la nag nan la defoon ba julli yoor yooram di jot. Mbooloo ma toog dani bëret dugg ca biir julli ko kër yër dafa jàngal xuraan. Julli sunaam sax du ko faat, du ne fi mbooloo tax mu faat. Yow mii ko topp bëgg a faat farata nekkuloo ci yoon. Waxtu wu ne lam war a def dana ko def nangën ji def, te du ko wàññi du ko sof. Programme la yore woon. Julli gu nekk lam war a def ci xeeti jaamu yam ko sëf, te mësu caa sàggane sef. Ma wax la yow mii xamuloon. Seex Jili nii la daaxee, setam ga ak ni mu xaye, njàpp mu sax la daawee, roy na sëriñ bi ak yonen. Daanan ko xëy ak suba teel di ko joxañ sunuy biteel, mu di nu muuñ ngiruk cofeel, kuy dàq njàqare la woon. Gannaaw fajar day jóg taxaw, jublu ci nun di laaj lu xew. Suñ ko waxee mu xam la xew, mu jëf ca nag la ko waroon. Moom daana seet ku wopp ka, te daana jokk bokk ga, daana jullee ku faatu ka. Kilifa lii lañ ca bëggoon. Kilifa day ubbi fajar, di jiite mbooloo may sikar. Ku ne mu wax ko la mu nar, ku ne mu xam ci lum fanaan. Kuy jiite julli juróom, bis bu ne ngay génn juróomi yoon. Ku ne nga xam iteem, dongaam bu ne dana ko miin. Seex Jiili loo ko xës ba miin, du soppi woo aw doxaliin. Xaaral ma wax la man la miin, maag sama waaja nan defoon. Taalube bu war a tukki, tey tey de la war a tukki. Mu bëgg ñaan gu ko gunge, mu yalfandoo ko buy rañaan. Ma ni ko nan xëy sama waay, danan ko gis léegi sawaay. Mu ni ma tey laay dem sawaay, danaa ko gis lu jiitu ngoon. Ma ni ko danga ko gis bu wóor, dana la ñaanal ñaan gu wóor. Lii ma la wax ci weeru koor la woon, ma wax la nan defoon. Kooka da doon dem Amérique, 6 heures ci ngoon la war a jóg. Nu xëy Dakar jublu si nag Tuubaa fi sëñ bi sàkku ñaan. 11 heures la génn nu siyaar, 2 heures la àggaat moom Dakar. 5 heures la dem moom toog di xaar, 6 heures mu dugg roppalaan. Doomi Sëriñ Tuubaa ndegam, saa boo demee ba biir këram, danga ko gis, gis kanamam, faw mu am ay kiliyaan. Tisbaar bu wirdee ba mu jeex, day daa di am as caasu féex, sunna si lay dundal mu jeex. Mu liir fa jàngaat alxuraan. Kilifa day dallu bëccëg, tisbaar ba takkusaan du jóg. Su ko defee mbir yépp jag, salaasu xawraat ci la woon. Seex Jiili gannaaw takkusaan ataaya lay xiim ñépp naan. Lii lépp ngir roy sun yonen, sunna sunna la roy ci lu mu doon. Gone yi ndaw yee ndaw a ndaw, ba ciy perantal sax yu ndaw, buñ sëlmalee timis ñu daw siyaare ñoom ñépp la miin. Bu sëlmalee gee waaqixaat lay jàng daldi del siwaat, jàjje fa as ndiir waare waat, léeg-léeg mu tafsiir alxuraan. Ku Yàlla boole ak kile, ñu lay tudduy tuddu kile, dongaaki doom laa yamale, bul yeexe waxtu benn yoon. Lii mooy julliinu Sayxunaa Seex Abdu Xaadir wàcc naa, farata lay julleek sunna, lii moo ko war mi ngi ci yoon. Kilifa mooy joxe ndigal, taalube moom lañuy digal. Julli gi noo ci yam jullil, laa taaxataay waxi yonen. Ndegam mënoo di sunniyu, farata nang ko gaaw wuyu. Noddu borom bi mooy nuyoo, fayal te bul faale keneen. Imaamu akbar ji mu doon, lii benn sart la ci woon. Ñaareel ba mooy maandu gi woon, ci moom gisee su ko faneen. Ma wax la tuut ci maandu gi. Baxdaat ma son na faa jóge, am ab bitig bu mu jige, wàcc di jënd lum bëggoon. Borom bitig ba nuyu ko, daldi ni addiyal na ko.
Mu ni ko njëg gi téye ko, kersaala jàpp du leneen. Adiya boo ko dee joxe, sa coobare ci nga koy joxe, gis ma ma teew tax ngay joxe, biti bi naf si laa bëggoon. Mas na di diglu tàgge bis, rajo bi ñàkk a wax di suus, batari yaa jeex. Booba bis sëñ Afe Njaay ma nga fa woon. Mu daldi dem ca bitigam, jox koy bëtëri ni ko am. Mu ni ko wax ma ak njëgam. Mu ni ko nangam de la woon, daa koo defoon addiya man. Mu ni ko déedéet mukk, man xam naa la, xam naa la nga man, diglul ma wax la it keneen. Mas na di tukki jëm Dakar, fekk mu nekk ci saxaar, ñuy daw ba jub nag benn gaar, am ñeent nit ñum àndaloon. Kay dog tiket ya dib murit, bam ko jubee jéggi ko kët. Mu ni ko andi saab tiket, loo bëgg a def nii lu mu doon? Addiya laa ko def, jëlal. Mu ni ko saab loxo du laal loo xam ni lii xayru xalaal, bul ko jëfaat yit ci keneen. Gannaaw dangay fayu sa weer, am luñ la jëfloo ci saxaar, ak càcc lay doon, du lu wóor, lii nga yoroon moomoo ko woon. Saa boo demee ba fay weer boobee la addiya di war, fekk nga jiital nag sa kër bañ bég deman lii laa bëggoon. Wamilul ardi dahaba, boo doon joxe ngoon ba suba, am cib dërëm bu doon riba, danañ ko càmbar fukki yoon. Ma wax la tuut ci ak tabam, nga xam ni gaynde ak tëbam bokkut akum muus duñu yam, tab yépp suuxaloon na leen. Daa am ku ñëw di wut ndimal ba woo fa Tàmbaa ñàkk jël, dëkk bi kenn la fi xamul. Mu wax dinaa seet ilimaan. Ba mu ñëwee ba nuyu ko, mu xool jëmmam ja sopp ko, tax lay itee mu nëbb ko. Seex Jiili laaj ko lu mu doon, mu ni ko aajo la amoon, moo tax ba tey jii ma ñëwoon di la siyaar di sàkku ñaan, dama jógeet fu sori woon. Sëñ bi ni aajo ja lumu? Waajaa nga sëgg yërëmu, ngir lim ba daa xaw a limu, 100,000 la bëggoon. Am na keroog ñu fa ne woon naa kii li muy wax lu mu doon, 100,000 laa bëggoon, kii daa wérul am lu mu doon. Sëñ daam maram mi femmu leen, gannaaw nga xam ni gis na leen, ba woo fu sori rombu leen te dudu leen, kon noppi leen. Fekkoon na jiili na ca biir, waajaa nga beru fële goor. Sëñ bi ni këccët ab wubéer, daldi ni sëñ daam diglu leen. Sëñ daam dëkki lim bëgg moom, kenn ku dul sama boroom mënula tee ma def ko moom, donte la sax nekku fi woon. Sëñ ba ni waaja ñaaraam 20,000 moo fu am, danaa la jox nga paas ci dem, am na loo bëgg batale woon. Sëñ bi ni waaja ñaaraam 20,000 moo fi am, naa la ko jox nga paas ci dem, am na loo batale woon. Bëggoon mu delluwaat këram ba mën a lijjanti mbiram, jaaxle du am ci waa këram. Sëñ bi ni tàllalal ma ñaan, wala nga toog ba alxemes, bu nu demee Tuubaa li des, ma jox la daay jeexalu sas, lii ma la wax bustaan la woon. Waaja ni ngan gi ma fi mus, su ma fi doon toog bisi bis, yàllante muy téeméeri bis, daay toog ba alxemes ca ngoon. Ba ñu demee lam ko waxoon la ko defal nam waxe woon, téeméer yu mat la ko joxoon, kum dig bëccëg du yegg ngoon. Waaja fa baat 20 ya, delloo ko naa ko aajo ya, téeméer la moo doon soxla ya, jullit nga bégloo nga yonen. Seex Jiili nag lum xës nisër dana ko def, te lu mu nar dana ko def, ndaxte du wor, moo tax ba lii la ko waxoon. Lu xës ba génn saa loxo, tuddal si waat ci saa loxo, boole ca far ko saraxoo, sa yóbbalu bopp la woon. Waaja xamul lu tur wa doon, muy tàggu naa sëñ ilimaan, foog niw turam mooy ilimaan, xamul ni Jiili la tuddoon. Ñu ni ko Jiili la tudd, xamuma woon na mu tudd, fa fi'luhu Muhammadu walaw xayru raasiqiin. Am na ku ñëw it nuyu ko, te bàyyi Sëriñ Njaay fekke ko, lu muy siyaara amu ko, mu sajuloos kanam nga xiin, te ma nga sol yéere yu yiw, te sell sell yi wa yiw, ma nga sangéem waxul lu xew. Ba yàgg rekk mu sàkku ñaan, ba mu jógee ba génn dem, la bàyyi sëriñ xalaat xelam, ni sëñ bi kii waxul mbiram, teewul mu am lum ite woon.
Doomi Sëriñ Tuubaa ku ko nuyu te addiyaalu ko, ak ñàkk nag la xam nga ko. Lii la ko bàyyi sëriñ waxoon. Sëñ bi ni Jiili dabi ko, na ñëw ma far dimbali ko, bari ko ceeb joxal ma ko, ak bu dugub mu boole leen. La biir ga bàyyi sëriñ yoroon, waajur wa moo ko jàngaloon. Mu ni ko hu des na la neen, soo may digal ma tudd leen. Sëñ bi ni ko waxal li des, ku nekk daa am luñ ko sas, man duma cas casalu sas, su ngeen waxeet ma diglu leen. Xam naa ni xel kii ma gis, lii nga ko jox du amee paas, te mën na cee jaay def ko paas, mbaa mu jógaat seeti keneen. Nañu ko dab balaa sori, mu ñëw ma jox ko lum fere, ba mën a àgg ak coobare, kuy wut lu baax nii di wutiin. Mu laaj ko paasu fa mu jëm, mu wax ko ko, mu ni ko am, fa 10,000 ni ko am, lii yor ko ngir soxla yeneen. Ñu daw di laaj waajew turam, sëñ bi ni laaj gi luy mbiram, man lii ma def sama boroom, moo tax ma jëf ko du keneen. Te nii mu daa joxey ganam, noonee la daa joxey dëkkam. Dafa meloon fi nun ni ñam, ñépp a ko tàqamtiku woon. Mënul ganam te lay dëkkam, nim def ci gan lay def dëkkam. Day bil yaatal kanamam, di faj ite subaam ba ngoon. Day muuñ di ree du wax ca kaw, kenn du fa jóg mu di ko jëw. Loo gën a miin di gën a naw, ak lem gu ànd ak soow la woon. Kii andi kaamil lay njëkke, kii ñaan si dépasse mooy tege, ñii joxe addiya tege, laajkat yi kay la yaataloon. Ku sëgg déey ko di ko laaj, saa bu siggee nga gis mu muuñ. Kiy laaj di muuñ, kañ laaj di muuñ, moom lanu Jiili miinaloon. Te doo fa ñëw mu di la jox, nga génn dem mu di la ñax. Dalay defal te du la nax, day bég ci waaju ñëw di ñaan. Lii rekk a tax buntam ba xat, xolam bi daa mësul di xat. Ku ñëw ku ne mu di la fat, te mës la am xejj ak seen. Ndax xam nga lii li ko waral, moom sëñ bi nag da koo beral, loxo bu wér da koo nirool, ak moom ñu far bokki defiin. Niru na sëñ bi jàmm ja, niru na sëñ bi jëmm ja, ku sëñ bi doon géej lab na ca, kaan na foofu wala doon. Nee nañu sëñ beeg itte ja, kaadar bu koy tëj péll ja, foo tollu dégg kàpp ja, Seex Jiili mii nii la meloon. Toogiinu sëñ bi la yoroon, doxiinu sëñ bi la yoroon, xarfan bi xarfin lañu woon, mag ñee ko wax ñoo fekke woon. Mas na ni tëll benn bis di waaxu, am mag mu ko gis, fekk mu doon julli timis, mag ma ni ax key kaa gisoon. Kama gisoon njaareem a ngi, waajura ngee tey dooma ngi, seen yett bii ak a jigee, leer gi itam mooy leer gawoon. Moo tax la sëñ ba yéene woon, lépp mu def ca la manoon, ba muy aji daa yéene woon, ajaale kulli muuminiin. Danoon julit bu yéene aj, te mënta aj yal na ci xaj, ku judduwul te bëgg aj, saa bu juddoo yal na ci doon. Irham jamia ku mu jur nga war a la biir doo soxor, lii tax ba sayxu Jiili xër, yanu lu kenn atanuloon. Ñii la sëriñ bi àndaloon ba muy aji ma tuddu leen, ñu ma ci tëb ngir fàtte leen, bal leen ma ko man mat lamiin. Alxaaji Baara Faadilu, baay laa de moo ko wooyilu, ni ko fajar na nga jëlu, gunge sa baay day aji ren. Sëñ Daam atam sëñ Ibra it, ku sopp Seex Jiili la kët, bokkoon na ca yoon woowa kët, njàmbaar gu réy la wane woon. Sëñ Seex sayum sëñ Sooyibu, Seex Jiili moo ko fob yóbbu, ngir sëñ bi ak moom niñ juboo, jaaxal na sax ña teewe woon. Sëñ Moodu Abdullahi it, moom dër bi ànd na ca it, digganteem ak baayam rafet, mësuñ di wuute benn yoon. Sëñ Daam Roqee Jatara, moom boolewul Jiili ak dara, bu doon yonen mooy ay dara, ma nga caaj góogale woon. Sëñam di Mbàkkeem soxna May, muunatu kubraa ngën ji ndey, jarbaatu Jiili mang ca kay, ñooy bokk yandu ñooy fanaan. Foo waxe Mbàkke ni Buso, waa kër Sëriñ Mbàkke Buso, mbokkam ma sëñ Baaxir Buso, doomi Sëriñ Mbàkke ca woon. Sëriñ Asan foofa la des cey sunu bis boobaa katiis.
Kaaba ga dal la dal di gis dal di ni Allah benn yoon. Mbokkam ma sëñ Mataar Buso moo def jumaa Gede Buso, jataayi sëñ Mbàkke Buso moom moo ko toog mat li mu doon. Ab taalubeem di wéttalam Seex Jiili rekk rekk la gëm, Baay Maamur Sekkub muritam bokkoon na ca ña aji woon. Ñii ñépp dañ ko doon yërëm, naaj ji day diis ci cëram. Ñam àndaloon ñu koy yërëm, def na ba far defaale leen. Man dóob ya sax da koo matal, sunna yi daf koo col-colal, farata kon jërul waxal. Ñii ma ko wax ñoo teewe woon, nee nañ ba ñuy wër Kaaba ga, xudóom ga ak ifaada ga, waadax ga nag ak ñukku ga, kattan ga moo leen jaaxaloon. Ba ñu bawoo Musdalifa ba génn jëm ci Arafa, Seex Abdu Xaadir jëf na fa njàmbaar gu kenn fooguloon. Ba ñuy Safa ak Marwata nag, dox bu ne moo fa jiitu nag, dox na ba jeexal tàkk nag, am ci ñu xaajalaguloon. Bam nee ci rib ca Madina, daa mel ni dem na àjjana, kontaan na, bég na, maare na, ngir am na moom la mébatoon. Ba muy siyaare xabru ba, ba toog ne jàkk sang ba, daa dag dagal moom bopp ba, tàggoo ba moo ko neexuloon. Amoon na ab naar bu ko gis, ni kaala gii ak ki ko sos, sariif la dëgg kii ma gis. Mi ngi sëtoo ci suñ yonen, ñëw na fa ay yoon nemmiku, ndax bëgg sëñ bi xàmmi ko, ba mujj moom teyatu ko, mu laaj sëriñ bi kan nga doon. Sëñ bi ne Abdul Xaadiri, abdun li rabbil qaadiri, xibu rasulil maahiri, fa Sénégal huwal watan. Yoor yoor la del si biir këram, ngir sunna lii di ndigalam. Wadxul duxan wasxab yitam, hadiyatan lil jaalisiin. Bam ñibbisee ca jàkka ja, la jëkka sédd sëri ca, ña daa jullee ca jàkka ja, sàppe sa ñépp la joxoon. Sëñ Abdu Jóob mi ilimaan, bokkoon na ca ñamu joxoon. Man mii di Ahmadul Lamin, jox na ma koppati musoon. Léegi ñu ñëw ci ay tukkeem. Moom daana dem Daaru Salaam, te daana dem Daarul Halim, te daana dem Daarul Manaan. Silmaxa kër sëñ Mustahin, moom Seex Muhammadul Lamin, waa Deqaleet ñépp a ko miin, daana siyaaret Poroxaan. Mirina Astaan Njaane it, ak Ñëwdu ak Longoor gëleet, ak kër Maajóob ak Lappe it, bul fàtte Cil ak Daramaan. Sëñ Moor Kebe mu Kebe meer, kër Moor Surang gële ca Ndar, sëñ Baara Jaaneek sëñ Omar, ñii sëñ bi ràññi woon na leen. Sagata it daana fa dem, say Omar Saar ak rakam, ak say Xumbay Njaay xaritam, waa kër ma ñaaw ñépp a ko miin. Te daana dem gane ji Njaañ, sëñ Babacar ma sant Jaañ, ñu naa ko Mbay Jaañ nag bu Jaañ. Dem Daaru Muxti yooni yoon, kër baay ma Yaasin Sekk it, Kawlax bu leen ko fàtte it, ak Tayba ak Tiib Nasru it, fu ne la sëñ bi le demoon. Amul Kajoor fu mu demul, amul Bawol fu mu demul, amul ci Saalum fu mu demul, moom daana dem ba mbir kilaan. Aqi bindeef yi moom la xam, ko ne da koo jox lay akam, matal na léppam soog a dem, daanaka ab yonen la woon. Di jëf te Yàlla rekk tax, Seex Jiili moom ci lii la sax, lii mu ji woon Yàlla na sax, ci ak njabootam neel amiin. Njaboot gi Yàlla nañ ko añe, ñoom ñépp añ bu kenn diñe, te nag bu leen kenn gañe, nañ cëru fii cëru feneen. Taawam bu doylu woon ba lool, te gore woon te fonki tool, te dëddu woon àdduna lool, yal na ko leewu jox yonen. Ñëw na ba dem kenn yebbu ko, murit bu ne gërëm na ko, maamam la gëm te sopp ko, musul di yittewoo leneen. Muhammadul Mahmud turam, sëñ Mbàkke moo tuddu turam, lii tax mu sax ci luñ gërëm, semmal na mbër yii fi ne woon. Yàlla na Yàlla wuutu ko ca ak njabootam sàmm ko, balim ji woon ñu góobi ko, aar leen ci dog yi ak yeneen. Yàlla na Yàlla wuutu ko ca ak njabootam sàmm ko, balim ji woon ñu góobi ko, aar leen ci ndog yi ak yeneen. Te aar rakam Sayxul Xadiim mi wuutu baayam ak magam, Yàlla na sut aw fan magam, Yàlla na matal lañ yéene woon.
Siyaar rakam Sayxul Xadiim mi wutu baayam ak magam, Yàlla na sut aw fan magam, Yàlla na matal lañ yéene woon. Te nii mu jàppe xaritam Cheikh Moustapha muy jëwriñam, fa mbir yi teg ko ci loxoom, Yàlla na Yàlla sàmm leen. Sëñ Cheikh de nii nga def ni la, Cheikh Moustapha yewit ni la, keey gopp kee alér ba la, ku yewu nag jàppale leen. Kenn mënu leen a jaxase ngir buur bi moo leen jaxase, seen buumi xol la laxase. Yéen noon yi daw leen tarsu ngeen. Xarit bu sëñ Seex Masaam, Seex Mustapha boobee la am bokki xarit ak lu ñu gëm, mos leen a réeroo benn yoon. Bis ba sëriñ sooy bu ñëw te soow ma tuuru ñépp daw, boobee ba tey nag lu fi xew xam naa ko lépp man la miin. Sëñ Seex defaat na la ko war, yaatal na rakkam yépp far, ku ne mu jox la lay sa cër, sa baay de bég na yooni yoon. Seex Fallu mii la def imaam, ni ko wéyal neel ca kanam, lépp lu jëm ci diine tam sëñ Fallu yaa ci ilimaan. Nee na la sëñ Moodu defoon duma ko soppi benn yoon, màggal gi nii mu ci defoon duma ci soppi ak karan. Sëñ Siidi mii laa jox ndigal, màggal gi lee lu koy jagal, noo ci xalaat rekk defal, ñépp a rafet lu saw doxiin. Seex Bamba tànn Mustapha muy jëwriñam mu doy ko fa, def Sayxu Fallu kilifa, lum bëgg woo borom Gaawaan. Seyxul Xadiim ne ca kanam, Seex Mustapha di jëwriñam, Seex Fallu nekk seen imaam, ndax gaa yi nag lii sëfu leen. Nee leen ma waaw waaw aha kay, sëñ Seex sa noon yépp nga rey, képp ku doon raasaatu ay na lagg seet garab geneen. Saytaane yàlla nañu ko um ci sunu kër gii nag mu dem, ngir yàq ànda di àndam, ànda di seenub ànd yéen. Ku leen xamoon kër Seex Aboo, yéen benn ngeen ñépp a juboo, du ngeen warantee ka nëbboo, mat naa ci seere man lamiin. Jullil ci xayril xaalamiin, noppal xalima gi lamiin, te ñaan ci rabbil xaalamiin mu aar ma aar kër ilimaan. Jullil ci xayril xaalamiin, noppal xalima gi lamiin, te ñaan ci rabbil xaalamiin mu aar ma aar kër ilimaan. Jullil ci xayril xaalamiin, noppal xalima gi lamiin, te ñaan ci rabbil xaalamiin mu aar ma aar kër ilimaan. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.